Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amjad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alhimni bijaahihi al arshad.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam bi ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi di Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Tey nag la sunu juróom benn fukkeelu jataay ak juróom benn ci buntu alif, di sunu juróom benn fukkeelu tur ak juróom benn. Kon sunu salaatu tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil amjad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alhimni bi jaahil arshad. Kon salaatu googu lañuy ànd ak yéen tey. Yàlla yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne moo gën a tedd, mooy al amjad, mooy ki nga xam ne moo gën a yëkkatiku, moo gën a tedd, moo gën a noobal, moo gën a baax, moo gën a tedd. Kon amjad mi ngi noonu, mooy ki gën a baax, ki gën a tedd. Kon mi ngi noonu, al amjad nga xam ne mooy ki gën a yëkkatiku mbindeef yépp, yonent bi moo ci gën a tedd, moo ci ëpp maxaama, mbindeef yépp moom moo ci gën, mbindeef yépp moo ci gën a yëkkatiku ci lépp lu Yàlla bind, moom la Yàlla bind tànn ko ci mboolem lépp, lépp luy daraja, lépp luy maqaama mu jox ko. Mboolem tedd nga ju ngeen gis rek, ku ko am rek yaa ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy jëmmi tedd nga. Kon al amjad mi ngi noonu, mooy ki gën a tedd, mooy ki gën a baax. Gis nga boo xoolee sëñ bi ci Muqaddamatul Xidma, tur yi mu fi indi, tur yooyu tur wu ci ne melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, tur wu ci ne tagg la ci yonent bi. Boo xoolee bañ tàmbalee ba léegi, surtout ci buntu alif ba, ma ngi ko tàmbalee al abar, te mooy ki gën a baax. Xoolal loolu rek, yonent bi mooy ki gën a baax, waaye yonent bi mooy ko jóg Màkka, yonent bi mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit yi, mooy Muhammadin atqan naas. Yonent bi mooy Muhammadin ajwat, mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Muhammadin ajwat naas, Muhammad mooy ki gën a tabe ci nit ñi, mooy kenn, mooy ki gën a taaru, moo gën a taaru ci nit ñi, mooy al ahmad, mooy ki nga xam ne moo dàq sant ci nit ñi, waaye mooy ki nga xam ne mooy musal aw xeetam ci sawara, mooy ki nga xam ne moo daan nangu, moo daan dajale sarax yi di ko séddale seeni borom ñi ko yeyoo, mooy ki mujj ci yonante yi, mooy al axsa lillahi, mooy ki gën a ragal Yàlla ci nit ñi, mooy usnu xëyri, nopp bi nga xam ne lu baax rek lay dégg, waaye mooy asjahin naas, mooy ki gën a jàmbaare ci nit ñi, waaye mooy arjahin naas, mooy ki gën a lëng xel ci nit ñi, arjahin naas yi xaqalaa, mooy al asdaqi fillaahi, mooy ki gën a dëggu ci Yàlla, mooy al azhar, mooy atyabi naas riha, mooy ki gën a dàq xet, gën a neex xet ci nit ñëpp, nga xam ne aw ñaqam rek jigéen ñi ne woon Madina dañ ko daan jël di ko dol, di ko def ci seen parfum, ndax parfum yee gën a neex. Mooy ki gën a tedd te mooy al a'z, mooy ki gën a nobal, mooy al ahla, mooy ki gën a kawe, mooy al alam billahi, mooy ki gën a xam ci Yàlla, mooy akrami naas sabaxa, mooy ki gën a tedd ñu koy topp ëllëg, Mooy al akrami, mooy ki gën a tedd, mooy akrami naasi, mooy ki gën a tedd ci nit ñi, waaye mooy akrami wala aadama, mooy ki gën a tedd ci doomu aadama yi. Moom mooy alif lam mim saat, moom mooy imaamil xayri, mboolem ñu baax ñëpp, yu baax yëpp mooy seen imaam, mooy imaamu rusuli, mooy njiital ñi Yàlla yónni, waaye imaamil muttaqin, mooy njiital ñi ragal Yàlla, waaye imaamil nabiina, mooy imaamu yonent yëpp, anbiya yëpp, waaye mooy al imaam rek, mooy lépp lu Yàlla bind rek moom la ci Yàlla jiital. Mooy al muhammadil amiri, mooy ki daan digle, mooy muhammadil amini, mooy amini asaabi, mooy ka ñu wóolu ci ay saaba, mooy al amin, mooy ku wóor ko, mooy al ummi, ki nga xam ne daawul bind, daawul jàng, te mbooleem xam-xam yépp ci moom la jóge. Mooy anhamdulillahi, mooy xéwalu Yàlla yi. Muhammadin al awal, moom la Yàlla njëkk bind, moo njëkk ci yonante yi, waaye moom la ci Yàlla mujj yónni. Mooy kii njëkk, ñi njëkk, kii njëkk a ràmmu, kii njëkk a ràmmu mooy awwali saafi, waaye mooy awwalil muslimin, waaye mooy awwali musaffax, mooy ki ñu njëkk ràmmuloo, mooy awwalul muminin, waaye bu mooy bu pencee mooy awwalu man tansaqu anhul ardu, moom la suuf di njëkk a génne bu bis pencee. Waaw, mooy al abyad, mooy al ablaj, mooy al ajal, ki gën a màgg, mooy musal aw xeetam ci sawara, mooy al ajir. Waaw, mooy al adhaj, mooy al adwam, mooy arjax, ki gën a lang, mooy ki ëpp yërmande. Waaw, mooy ki gën a sell, mooy ki gën a jàmbaare mel ne gaynde, mooy ki gën a tar ci ndigalu Yàlla yi, mooy ki gën a dëggu làmmiñ ci nit ñi, waaye mooy ki gën a teey ci nit ñi, waaye mooy ki gën a màgg ci nit ñi, waaye mooy ki gën a fasaa ci arab yëpp, waaye mooy Muhammadin iklil, mooy Muhammad mi nga xam ne mooy mbaxana mboolem anbiya yi, moo leen féete kaw ni mbaxana di féete kaw. Waaye mu soog in nag Muhammadil amjad, mooy ki gën a tedd. Gis nga yëpp ay taggala ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax xidma yéeme lool. Ba noppi nag soog a ànd ak nag julli gi ci yonante bi, julli yu neex, ba noppi nag ànd ak ñaan sun borom. Moom itam wàllu ñaan gi boo ko xoolee noonu lay amee solo. Kon téere bu am solo la. Kon salaatu gi mi ngi noonu, Muhammadin am jot, waaye mu ne Yàlla na nga julli sëlmal ci Muhammad mi nga xamee ni moo gën a tedd, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saabaam, waaye nag ma ilham ci barkeb yonent bi, nag ma ilhamal al arsad, li gën a jub, nag ma ko ilham. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Jëmmi salaatu gi boo ko adadee mi ngi lay jox 3127. Loolu nag boo jëlee tur wi di Ahmadu, Ahmadu 53 nga multiplier ko par 59, moo lay jox 3127. Kon salaatu gi mi ngi noonu, fukki baat ak juróom ñoo ko composé, waaye 75 araf, 75 lettres, ñoom itam moom la ñoo ko composé. Kon téere bu am solo mi ngi nii. Salaatu yi ci ne, salaatu gu ci ne yéeme na. Kum neex nga di ko sikkar 15, kum neex nga di ko sikkar moom salaatu gi 75, kum neex nga di ko sikkar 79 tolloog al amjad, kum neex nga di ko sikkar 92, kum neexit nga di ko sikkar 5127. Waaye kum neexit mën ngaa jël al amjad bi nga xam ne 79 la, nga boole kook Muhammad bi nga xam ne 92 la. 79 ak 92 moo la jox 171. Comme neexit nga di ko sikkar. Kon xidma mi ngi noonu, téere bu am solo la. Sëñ bi wax na ko sax, na nga def sama téere bii muy ak baral xab yi, Muxaddamatul Xidma bii, na nga ko def mu doon ndaxañteef li gën a màgg ëllëg, ndaxañteef li gën a màgg. Téere bii di Muxaddamatul Xidma Na ko doon. Kon loolu lu am solo la. Kon sunu salaatu tey mi ngi noonu: allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amjad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa alhamni bi jaahihil arshad ci muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyir rahma. Téere bu am solo boobu, téere bu bari leer boobu, téere boobu nga xam ne dafa gaaw ci nit ki gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ak ci lu dul nelaw. Téere bu am solo la. Nga xam ne képp ku koy jàng sa digganteeg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam day leer nañ ñi. Julli gi Sëñ Tuubaa di julli ci yonante bi ci xidma, escalier la bu ñuy yéegee, waaye gaal la bu ñuy muccee. Waccal bi jaahi salaati alayhi lii sullaman wa safina. Kon escalier la buy àggale nit ki ci sunu borom, waaye gaal la goo xam ni moom itam day mucc. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bii di ñëw incha allah, ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu gi nga xam ne moo ci topp, te mooy Muhammadin imaamil alamin. Kon mën nañoo yem foofu ba jataay bii di ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.